Koy annoncé l'affaire Mbathio Ndiaye bi nga xam ne tamit ñëwaat na ci victime yi ci la bokk, moom aussi déposé na benn plainte. Déjà lan la ñu mën a comprendre ci plainte bi nga xam ne ni Mbathio Ndiaye déposé na ko?
Non, xam nga affaire Kocc, man waxuma sax ñii di génn nii ci internet bi ak ñi nga xam ne dañuy duufal seen émission bëgg a am ay vie. Victime Kocc du génn.
Victime Kocc du génn.
Du génn mukk.
Ñi di génn kon ay lan la?
Duñ victime, duñ dara, dañuy bëgg a defar seeni mbir rek. Ma wax la victime Kocc ñan lay doon. Xoola sénégalais léegi ci xel rek, ci xalaat li koy jaral mu yëkkati xaalis jox ko joxe. Sénégalais nga, sénégalais la. Dama lay wax loo xam ne lu méngoog suñu dund ñun Sénégal, comme ni ñu fexe ba imposer Kocc, parce que Kocc du Kocc, ñun ñoo tax muy Kocc Kocc du dëgg. Après naa la ko wax. Xoola, xam nga ñan ñoo ciy victime yi, te ma ne la victime Kocc du ñu mës a dem di def plainte. Mooy yow nga am sa jabaru xarit, nga nopp ko, dem tëdd ak moom, mu am vidéo, est-ce que di nga bëgg mu feeñ? Nga am jëkkër ba pare dem keneen tëddale, ndax di nga bëgg mu feeñ? Ñii ñooy victime Kocc, parce que Kocc boo ko xoolee li mu réussir, nga xam ne Kocc du ngaaka.
Waaw, du ngaaka moom.
Est-ce que léegi ku xam ne nii du ngaaka, xoola, ku xam ne nii du ngaaka, léegi su fekkante ne dañoo ñëw jox la benn dossier boo xam ni da ngay gis ni dossier bi cas boo xam ni kaaw mbii fañ la, doo ko war a mën a gëm. Ba pare ñoom li ñuy wax, ñoom ñooñu ne dañoo defi plainte, victime la ci. Boo xoolee ñoom li ñu indi, boo ko nattee ci Kocc du ci dugg. C'est que léeg-léeg xam nga man mun naa toog ne Abdourahmane ak Umu Xayri nangam nangam. Nit ku am xel day njëkk a natt kan mooy Abdourahmane, natt kan mooy Umu Xayri rek. Bu ko nattee ci li may wax dina xam li ciy dëgg.
Dëgg la.
Boo leen xoolee Kocc physiquement xam ne du ngaaka. Te defe naa ne nag bëtu tan jéggi na meddum melentaan. Am na wala amut?
Dëgg la.
Ñooñu duñ ci victime, duñ ci dara. Te xoola dara lañ ci Kocc daf leen daan woo, loolu lañ wax. Waa léegi numéro bi leen doon woo, lu tax yóbbuwuñ ko police?
C'est louche de.
Moo lay wan ni du dëgg. Ba pare ma wax la dara ke fii lu tax ma ne la victime Kocc du génn. Ñi génn bu dee ñoom ñooy victime yi carrément. Léegi kenn ku ci nekk ki la tëddee xam nga ko, lu tax pelentoo ko?
Waaw, parce que normalement bu dee ñaari partenaire la.
Waaw.
Vidéo bi su génnee.
Waaw.
Man ci sama xalaat bu gàtt, keneen ki moo ko war a.
Léegi lu tax ñoom xoola Li ma gën a jaaxal, lu tax demuñu pelent ki leen tëddee, mais dañuy dem di pelente Kocc mi nga xam ne dañ na ko publier?
su ko génnewul kenn moo ko génne?
Fii affaire Kocc neex naa régler de. Bu fekkante ne ñoom ay victime lañ, kenn ko si nekk na dem ci sa couple bi nga xam ne moom nga nekkaloon tey ba ta ba seex ak moom vidéo bi génn, parce que cin bu fuxul bënn yax ba fa nekkoon jógu fa.
Mais
Boo sekkee ak nit ki nga xoola, léegi dama lay wax benn affaire. Ba pare ñi ngi déclarer affaire bu garaaw boo xam ne yaakaaruma woon dinañ dem ci Sénégal bay déclarer loolu. Léeg-léeg ñi may gis nga wane ni yow nekkuloo woon ci njub. Ma ni am na ñu xam ne fii ba junniy at Kocc du yor seen vidéo. Jigéen dafa am ay normes, n'est-ce pas? Góor tamit dafa am ay normes. Léegi lu tax normes yi, norme jigéen tegu ci ay sart? Lu tax ñu teg ko? Parce que dañ ne la boo wàccanteeg sart yooyu mun nga am comme ñoom Kocc Barma, parce que ñoom boo jaaree ci yoon wi doo dajeeg ñoom. Kocc saay-saay la, ñoom ay saay-saay lañ, parce que Kocc day jël vidéo pour dafa nekk ku bëgg lu yomb, nanguwul liggéey. Vidéo lay chantage pour buñ ko fayee mu dunde. Yow tamit sa yaram ngay chantage pour buñ la fayee nga dunde. Kon ñaar ñuy chantage lañ rek. Mais dama laa wax ne la victime Kocc doo mës a gis ñu génn lu dul seen vidéo nekk foofu. Fu mu toll nii yéen dafa am benn affaire boo leen xamul. Am na ñoo xam ne fu mu toll nii toogatuñu, taxawuñu, lekkuñu, naanuñu. Est-ce que xam nga loolu? Parce que vidéo ya nekk ca Kocc la ñuy yaakaar ni ndax bu ñu jógee ci Kocc ak ñi ko jël, est-ce que dina yem foofu? Parce que tey li doon gën a ubbi bopp nit ñi mooy bi ñu jëlee machine bi ñu ne lakk nañ ko. Est-ce que dinañ lakk machine bi?
Ba pare ñi doon jox Kocc vidéo yi, 5000 vidéo la, du noonu? Ak 4000 vidéo. Ñi doon envoyé vidéo yaa nga ca moom ñoom.
Mais Jimo.
Kocc vidéo yëpp amu ko jaxaran, munu koo am. Am na yuñ ko envoyé.
Bien sûr.
Am na yoo xam ne nii ñoom ñoo ko lijjantil seen bopp. Am na wala amul?
Bien sûr.
Waa léegi ñi envoyé vidéo, ndax vidéo boobu jeex na ca ñoom? Te ba pare, xam nga man lan moo ma njëkk a jaaxal? Dafa am, est-ce que xam nga Kocc jox nañu tuuti cër?
Waaw, ci naka?
Parce que 7 at mu ñuy wër-wërloo dina bëtu.
Waaw.
Mu am ba ñu xam ne mi ngi dëkk ak ñoom te xamuñ ni kii mooy Kocc.
Waaw.
Léegi Adama moom ban Kocc la?
Adamo.
Kit am na benn fecckat foo ko gis taati neenam ngay gis, moo ko publier.
Waaw.
Am na benn maire moo ko publier.
Waaw.
Am na benn fecckat moo ko publier.
Waaw.
Kan moo ko publier? Maire bi nekkoon Kër Massar, ku ko publier?
Waaw.
Adamo. Kan moo publier fecckat boobu di feccal waykat bu mag boobu? Adamo. Bërki démb dafa yor kii portable naan bébé Eva à tout moment mun naa publier sa vidéo. Léegi boo Kocc bi ngeen gis ak Kocc bi leen doon nëbbatu, léegi nan ngeen di régler seeni cas?
Donc bu ma déggee lu baax, kaaw Adamo aussi war nañ ko mën a régler.
Ah déedéet, boo régler Kocc da ngay régler Adamo. Ñaata cas la publier? Ñaata nit la Adamo yàq seen dund? Am na wala amul?
Waay, bari na.
Léegi le fait que lijjanti Kocc, mais da ngay lijjanti waale Adamo. Am na wala amul? Du dëgg? Ah ba pare li lay wan ni Kocc vidéo yi ñi doon envoyé Adamo ba tey ñi ngi dese vidéo yi.
Waaw.
Mais ñi doon envoyé Kocc tamit ba tey ñi ngi dese vidéo yi. Xam nga lan moo lay confirmer li may wax? Adama nekkul fii, ma nga Europe. Lu ko jot, lu ko jox vidéo yi, li koy jox vidéo yi moo ko doon jox Kocc. Te man yàgg naa toog ne leen surtout porno bi Adama moo ko moom.
Surtout porno bi Adamo moo ko moom.
Yàgg ba ma ko waxee ban at la? Parce que xam nga lu tax moo ko moom?
Oui.
Lu mu ci bëgg day am, lu mu ci bëggut du am. Te wax na ko ne bu ma ñaanee Kocc mu bàyyi.
Donc yow da ngaa bëggoon ne Adamo ak Kocc am nañu ay relation ñoom ñaar.
Dama ni ñoo bokk benn contingent la. Ñun dañoo dem ba ragalatuñ Yàlla, ragalatuñ suñuy kilifa, mais dañoo ragal ay nit yoo xam ne dañoo ñeme weeraate.
Waaw.
Xoola. Léegi tey su ma la doon wax Adamo ban compétence la am, Kocc tamit ban compétence la am bu xam ni nit ki day koy dund ci njub, indi ay taraanga, développé ci réewam, développé ci boppam, loo may wax?
Ah, gisuñu ko de Adamo.
Amuñu dara lu leen nit war a nawee. Léegi xool liñ leen lu loo war a nawee Adamo amul ci moom. Du wax ju rafet, du jëfin bu rafet, du développement, du dara. Looy nawee Kocc, donte jàng na am diplôme bu nekk, diplôme boobu compte, parce que lim diplôme boobu lu mu ko jural mooy moom dafa bëgg a toog moom sax. Est-ce que xam nga Kocc Barma da ngeen ko dimbale si digganteem ak Yàlla?
Ci naka?
Bu deewaale woon nii fan la jëm? Bu deewaalewul woon nii fan la jëm? Voilà, dafa mel ni ñoom ñuy wax ne dañuy naaw di lekke, bu ñu leen xasee jàpp dootuñu mën dara. Fu mu toll ni Kocc mën du bu paree mënatul dara.
Ay laafam damm na.
Parce que ku nekk xamee na ko.
Waaw.
Te bu génnee tamit am na yoo xam ne bu xewee moom lay doon. Te day daw ñu naan moom la waat.
Waaw.
Mais Djimori
Mais ki nga xam ne day publier nit ñi ba pare toog naan maa leen publier diw, ba pare day woo sa parent, parent bi dugg mu koy saaga ndey, di la saaga ndey, ñun ñëpp di gis. Munuñu koo faj. Xanaa am la bu ma nekkoon président fii, li may njëkk a lijjanti mooy ñiy saaga réew mi ba pare.
Waaw, saaga.
Ñooñu soo biisuñu de, dañuy yàq réew mi, yàq.
Ñi di saaga.
Déedéet, ci dafa am ay façon saaga. Xam nga tey showbiz am na léeg-léeg danga may attaqué, ma attaqué la, loolu showbiz la, dañ koy def. Entre da ngay gis Wally Seck, Sidi Diop, ku nekk di wax lii lii lii, loolu showbiz la. Mais te reewul bu ñu xewlee ñun ñëpp dañuy daje. Xam nga li ma yéene waay laa yéene Sidi, mais ñii showbizuñu. Xam nga nu ñuy def? Dañuy yàq réew mi. Mi ngi mel ni nga dugg ci géej, fekk fa jën yu mag yi, nga bàyyi leen fa, rey jën yu ndaw yépp. Boo ëllëgee fooy jëlee jën?
Ñii dañoo dogaale suñu xale yu ndaw yi, parce que su ma bañul sax, gis nga ñoom Tupac ñu ngi gam-gamle naan est-ce que gouvernement Amérique wàcceewu leen, parce que dafa demoon ba tubaab booyu ndaw yi di jël ci ñoom yenn jikko. Ñoom aadama yi dafa am ay booy, ay xale yoo xam ne ñoom ñoo influencé xale yooyu ci lii ñuy def. Ñoom wane wan ko suñu doom yi, wan ko ñëpp, koo xam ni saa bu ubbee day saaga ndey. Man yàgg naa fi wax, damay xeex xeex ba sonn. Am na temps ñoom ñu may jéem a convaincre naan ma boo defee nangam après besoin boo soxla ma faj ko. Moom aadama.
Ñu la jëm a convaincre yow.
Mu ngi nee fii ma tee.
Naa laan defal lii ñu jox la.
Defal lii la ma ko wax sax du ko wax kenn. Ma ne ko jox ma sa nangam, xam nga li ma.